Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ndeysaan, lii da la ñuy wax jëlkat li muy jël daa yàkkamte rekk, waaye bu xaaroon wërsëgam lay doon. Ndax Xës jommi na, jaaxle na, ndax xam na ni lépp lu mu doon def commencé na këpp ci kawam. Ndeysaan, Xës dafa jommi ba mujj gi dafa topp mbedd bi di daw, mel ni comme dof, di daw di daw, xamul sax lu mu war a def, ndax tey jommi na jommite boo xamante ni mësu koo dal ci àddinaam. Xës si la woyalee demam di dem, jommi lool, jaaxle, xamul lu mu war a def, di wër ci mbedd yi di taxawaalu, ndax jommi na torop te xamut nan la war a def, te mënul dellu ci gaay yi, ndax bu demee xamut lan moo ko war a defal, ndax tey moom jommi na lool. Xës ba mu demee ba xamul nu mu war a def, ci la mujjee tourné dem toog ak gaayam yi. Gaay yi bañ ko gisee xam nañ ne sa waay am na lu soppeeku ci moom. Ñu topp ko di ko laaj lan moo xew, mais waxul dara. Da gaay yi topp ko, Jaba ñëw laaj ko: "Sa waay, lan moo xew te dangaa sedd, xanaa danga feebar?" Mu leen noo du dara, daal di tëdd. Jour boobu nag sa waay toppul kenn, daal di ñëw tëdd, daal di nelaw ba asamaan set. Léegi ba asamaan setee, mu yeewu fajar, daal di dajale gaayam ne leen: "Kat ñun ci lii ñu nekk nii, man dama pare pour génn ci." Daf ko wax rek, Jaba mbëkk ko rek, dal ci kawam, yuuxu, daal di koy poñe, toog ci kawam, ne ko: "Lii amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yaa ci duggoon, ñun duñ tourné benn yoon. Suñu mission yi ñu nekk dañ koy matale, waaye amul lenn luñ ciy reculer. Danga ci mën a nekk, nga nekk ci, mënoo ci ñu jëflante ko yow." Sa waay daal di ruux, daal di bàyyi mu sedd, mais ndax lii moom jël na décision pour génn ci, waaye nag amul choix ci kanamu gaay yi. Ci la génnee, daal di dem continuer ay business am. Jaba ci la jékki-jékki rek toog, téléphone daal di sonewaat, muy waa ji nga xamante ni moo ko woowoon dikko mission bi. Sa waay jël ni ko: "Kookal la?" Mu ne ko: "Maa la woowoon wax la mission bi." Sa waay ne ko, mu ne ko: "Léegi mission bi mat na, léegi dañuy pare pour matale ko, ndax suba la gars yi war a ñëw ñu livrer pour ma livrer leen motos yi nga xamante ni moom laa leen waroon jox." Gars yi ni ko: "Waaw, kon nu ñuy def?" Ñu mën leen kon suba 20 heures taxaw leen ngeen xaar, bu ma leen defee si njëkk ngeen ñëw egg si, xam ni mission bi jot na pour ngeen def ko. Jaba ne ko: "Waaw, kon loolu mat na, ñu lay xaar." Daal di coupé ak ñoom. Mais loolu fekk na Xës moom mu ngi jommi di wër, ndax moom jommi na ci àddina lool, te mission yi gars yi di def arrangé tu ko, ndax xas na yëngal boppam ba pare, te moom pare na, pareegul sax pour bokkaat ci mission yi. Léegi Jaba ci la dajalewaat gars yi, moom Xës ak ñoom ñëpp ñu waxtaan. Léegi Jaba ni gaayam yi: "Mission bi suba lañ koy matalee." Léegi gars yi yëpp ni: "Waa d'accord, comme c'est comme suba la, nañ préparé wu, bu subaa ñu matale ko." Rek Xës ni moom dafa xaw a feebar, du mën a bokk ci opération bi quoi. Jaba jug ni ko: "Yow ci ñiy jiite affaire bi ci ngay bokk, force da ngay bokk, yow amatoo tànk en arrière. Mission yi léegi ci tête bi sax ngay bokk, yow amatoo recul." Léegi ci la gars yi tasaaroo daal di dem. Bi gars yi tasaaroo bi dem, léegi mu des Du ak Jaba. Du ni Jaba: "Kii wóolootuma ko, mission bi buñ ko ci mënee génne nañ ko ci génne, ndax kii wóolootuma ko te mën nañoo jaay à tout moment." Jaba ni ko: "Kii du def dara, day bokk ci mission bi." Léegi gars yi daal di départ dem seen yoon. Léegi guddi jot, gars yi tëdd di dallu. Ban tëddee di nelaw rek, jékki-jékki Xës daal di gént. Ba mu géntee, mu daal di gis mu nekk ci benn xur bu xóot, daal di seen benn montagne bu kawe kawe, daal di seen yaayam nekk ci kaw.
Te mënu koo jot, bu waxee sax yaay ji du ko dégg. Rek am lu ñëw ba ci nopp yi ni ko ci lii nga nekk nii, ci tartar yi nga nekk ak jafe-jafe yi, sa yaay rek moo la ci mën a génne. Tartar yi nga nekk ak jafe-jafe yi, sa yaay rek moo la ci mën a génne. Xës ba mu déggee baat yooyu rek ci la jékki-jékki rek tiita ci nelaw. Léegi nag mu xam ne da doon gént, mu xam ne nag li nekk ci kanamam danger bu rëy rëy la, te gars yi mission bi pare nañ pour matale ko, te foog ma bokk ci tant que en arrière moom mënatul am. Léegi ginnaaw loolu xës moom jaaxle trop, guddi gi yëpp nelawul, gars yi toog di nelaw, moom nelawul, mu toog di xoole rek, mu ngi toog di xoole ndax moom xamul lan la war a def, dafa war a daw, xamul lu war a def ndax mission bi foog mu bañ cee bokk, ndax bu ci bokkee rek lu ne mën na leen cee fekk. Moom mu jékki-jékki rek dem bay daw, mu xalaat ni xaalis bi nga xamante ni suuloon na ko, te bis bu ko jéemee sulli rek gaa yëpp dinañ ko yëg. Mu daal di dellu daal di tëddaat. Léegi gaa yi ci xës si la continuer dem tëdd noonu. Ba mu tëddee ba asamaan set nag, xës jommi trop ndax lim gént. Xës jékki-jékki génnaat ni moom foog mu dem seen kër jéem a présenté bu wala dara. Léegi Seex ci la génn ci mbedd bi di dox war a jubali seen kër. Seex bi mu xës bi mu demee ba jàkkaarloo kër gi, léegi mu ngi toog jàkkaarloo kër gi, waaye nag mënul dugg ci kër gi, xamul nan la war a mën a def ba dugg ci kër gi. Affaire bi boppam mu jaaxle trop, mu taxaw di xool di xool ba ci yàgg mu daal di toog jël benn gis benn buntu bitig, mooy buntu bitig bi jàkkaarloo woon kër gi, mu daal di toog foofu. Ba muy toog ba ci yàgg rek, xale bi gisoon xës doon ko wax ni kii du Seex, daal di yërndu ci balcon bi rek, daal di gis xës toog. Ba mu ko gisee affaire bi jaaxal ko, mu taxaw xool xool xool, gis affaire bi jaaxal ko rek, mu daal di dem woo yaayam. Ba mu demee woo yaayam ni ko man ki dafa am ku ma gisoon fan yee paase, mu nduroog Seex trop, ba ma ko doon laaj ba xam kii du Seex, mais kooku dama koo gisaat nii, dama ko gisaat te mu ngi nii toog ci bitig bi jàkkaarloo kër gi, kaay xool ko. Léegi yaay ji ci la ñëwee daal di pour xool si xës, mais ba mu ñëwee ba tiim bitig bi gisuñu xës, fekk xës dem na. Xale bi ni man fii laa ko gisoon mu taxaw, fii laa ko gisoon mu nekkoon, fii laa ko gis mu toog. Yaay ji ne ko waaye man fii gisuma fi kenn. Mu ne ko waaw fii laa ko gisoon di. Mu ne ko waa xëy na segam fii la toogoon, mën naa am mu ñëwaat, bu fi ñëwaatee nga daal di ma koy wax. Ndeke xës ba mu toogee ba ci yàgg ba séentu xale bi ci kaw, yaakaarul ne xale bi gis na ko, looloo tax mu daal di daw. Ci la dawee daal di dem yoonam. Léegi ba xës demee ba egg ci gaay mi rek, gaay yi ne ko yow ñun yow lañ doon xaar, mission bi mat na, nañ xaar ndax 20 heures léegi mu jot, te 20 heures bu jotee waa ji gën a ñu def signe, su ko defee ñu daal di dem matali ci mission bi. Saa yi ne leen waaw, ñu toog préparé wu comme ni ñu ko doon defee rek. Jékki-jékki rek jaba téléphone am sonné, waa ji ne ko mën ngeen a jege si, mais bii paa bu ma lay woowaat du doon appel, dama lay bippé rek, bu ma la bippé rek xamal ni gars yi egsi nañ si. Rek ba gars yi kiiwee loolu daal di dem ba wetu lien bi fi mu nekk, ndax envoyé nañ leen localisation yeeg yëpp, ñu daal di dem taxaw di xaar. Biñ demee taxaw di xaar, jékki-jékki rek ñu bippé leen. Bañ bippee ca ba gars yi daal di continuer rek dem dugg ci kër gi. Waa ji waxoon na leen ko ni leen buntu kër gi duma ko tëj, dama koy bàyyi noonu ndax bu ngeen ñëwee rek mën a am accès ci kër gi. Gars yi di ko waaw. Ci lañ toogee ba ci yàgg rek, bañ bippee rek gars yi daw. Ba gars yi dawee rek dugg ci kër gi, tombeeg waa ji teg xaalis ba di ko génne rek. Rek gars yi bu max gars yi saccagé foofu rek, jël xaalis bi rek, jël xaalis bi dara daw. Mais biñ demee ba dara daw di génn rek, ci la jékki-jékki rek waa ji génn pistolet rek daal. Oh sama gars yi, tiire nañ ci gars yi kenn de, Te bu moytuwul dina ñàkk bakkanam. Mais sama gars yi, bu ngeen bëggee xam kan lañu jam balu pistolet, topp leen épisode 4 bi ci lu yàggul dara, incha Allah ki ngeen xam nan la gars yi mujjee ak kan lañ jëm. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.